Munu ci dara. Démb wax naa ko fii, ay nit di xataraay naan subhanallah, ne ma ne leen ngeen di wax Bassirou Diomaye Faye Yàlla moo ko fal. Ma leen ndax Yàlla dafa taxawoon ci rang yi su fajar googu noonu di dem di voté ji? Ci zahir rek laay wax, ci lu feeñ rek. Ndax Yàlla daf ko da ngeen ko fa gisoon ci rang bi? Yàlla lépp lu muy def da koy jaarale ci loxo doomu aadama. Lépp lu muy def ci kaw suuf jaarale na ko ci loxo doomu aadama. Diine ji ñu nekk sax di ko ndamoo, di ko bàkkoo, dafa am ci kum ko yónni, kum ko jaarale. Lépp ci dundu doomu aadama procédure la. Mais toog ñëpp di leen dégg, au lieu ngeen wax ne nañ leen dem élection, ku sénégalais yi tànn baax na, mais déedéet, nañ ko jàpp dóor ko ci kaso bi parce que moom mooy lëmbe réew mi. Lan la lëmbe ci réew mi? Ki war a liggéey réew mi, da ngeen war a toog, adduna bi yëpp toog. Jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké, démb ker kàddu yi nga wax ci kanamu Serigne Bass Abdou Khadir, mu génne ko ci ne yow yaa ko ko wax. Loolu la kilifa di waxee, ne ko de liggéey, ne ko yow mii toog, jàmm ci biir réew mi ginnaaw Yàlla ci say loxo la nekk. Bu réew mi amee jàmm ci say loxo la nekk, bu ñàkkee jàmm ci say loxo la nekk. Te loolu mooy dëgg. Encadré ñëpp, bàyyi ñëpp ñu def seen politique ni mu leen waree, sénégalais yi tànn. Te moom sax nit mënul wax lii tey, suba nga wax contraire bi. Yow yaa taxaw bi ngay samp sa parti bi bërki Dembo Njaay samedi, nga ne man parti bi ma yor dafa juddu tey, bëre tey, daan tey, moo ëpp doole ci biir réew mi. Loolu nag du ci wax lañ koy natt, déedéet. Comme que yow yaa ëpp doole, da ngay dem, nga dem taxawal ay élection, sénégalais yi tànn, dinañ wane ne ah, kii kan moo ëpp doole. Mais du ci wax kese, wala nañ jàpp nit ki comme yu Macky Sall yooyu dafa suufe ba mu ëpp. Macky réussir na ko ci Khalifa Sall, réussir ko ci Karim Wade, waaye bi mu egsee ba ci Ousmane Sonko daf ko fa échec, te mbindeef dootu ko ci réussir ci kaw suuf koo mën a doon na. Lii moo tax ñu jàpp patriote yi di leen tëj. Léegi kilifa mooy toog ci biir mbooloo ne ki nekk ci réew mi nañ ko jàpp tëj. Bu benn Pape Ndongo génnoon léegi def benn vidéo ne kilifa gi nangam, wax wax bu ñaaw, Pape Ndongo la ñuy jàpp dóor ci kaso bi, kilifa bi ñu bàyyi ko muy dox soxlaam. Lii mooy Sénégal. Patriote yi du ñu tooñ, mais dañuy toññar bi. Léeg-léeg nit wax benn affaire, ñu tontu ci, xabaabal ci, sori ci, parce que fi leen Ousmane Sonko toll la. Fii ku nekk am nga baay, ku nekk am nga baay bi la jur, te ku sañoon kenn du tooñ sa baay, mais doo làq sa bopp, làq say doom ba pare di wax ci bàyyi jàmbur lu ñaaw. Presse Sokola, ziar naa la, maa leen di ziar yéen ñëpp ñu dugg ci kër gi. Ana respect? Ana kàddu yu war a génnee ci gémmiñu kilifa? Benn nit boo xam ne defu leen, waxu leen. Sama yaay Rama Faye, maa ngi lay ziar bu baax. Defu leen, waxu leen, day politique, politique am, mu ngi ci jàmmam, mu ngi ci salaamam, ngeen yéene ko dee, yéene ko, yéene ko, yéene ko lépp. Te yow si yow mi koy toog di wax nii, bisa ngi ñëw ci bis yi dañ lay suul ba nga ne mam day yéex rek wala mu gaaw, te Yàlla na yéex nag, loolu lañ lay ñaanal. Mais ñëppay dee. Mais di buux ay ministre naan leen ay dem leen waxal leen ma kilifa gi nekk, il faut mu jàpp waa ji nekk ci biir réew mi, mu jàpp ko dugal ko ci biir kaso bi. Après ngeen bëgg ndaw ñu topp seen ginnaaw di leen déglu, bu ngeen wax def leen ko ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi.
Wala ñu yar ko. Ah, looluy dëgg sëñ bi.
Ñu yar ko.
Ah.
Ñu yar ko.
Nit ñi nag bu fekkee ne mbooloo mu bari nii, ah, làmb ji de defe naa ne léeg-léeg nga gis sa mbooloo. Te dañuy fay. Te dañuy fay. Ah,
dañuy dagg billet de.
Mu ne mbooloo mu bari mi, làmb ji léeg-léeg nga gis fa mbooloo te dañuy dagg billet. Mais mbooloo mi mbooloo Yàlla la, Yàlla moo ko may. Ma de sama diggante ak Yàlla laay wax. Bu dëkk bii ma nekk nii ak capitale São Paulo, da ngay def may dinaa daw oto 5 heures de temps, da jëlaat avion 5 heures de temps, muy 10 heures de temps pour mu war a dem. Suñ ma waxoon président Bassirou Diomaye Faye ñëw na fii ci dëkk bi ma nekk, pour ma barke Seydina Mohamed, fii ci buntu bii, buntu sama buntu place bii ma toog, ñu ne ma sa président de la République moo nekk nee di mooy jaar nii, billaahi du ma génn. Pour ma wax la rek, dama lay jox misaal ci lii ngay wax rek, du ma génn bunt bi.
Mais buñ ne moom Ousmane Sonko ñëw na, ma nga capital, da ngay daw 5 heures de temps oto, jëlaat vol 5 heures de temps. Barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ma dagg billet dem fekk ko, parce que moo ma ko jaral. Ku nekk ak li la jaral. Mbooloo doo bàyyi suñ la waxee la dem. Bërki dem la dem Saalum, ay nit génn ci biir taw bi, bàyyi seen lépp, topp ci ginnaaw oto. Lu ci nit mën, loolu Yàlla la. Loolu c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Yàlla mooy dogal. Yow sooy yow mii di wax nii tey, soo ma romboon danaa la jox cër de. Ñu ne ah, kee di benn kilifa Sénégal la, ma ne salaamaaleykum, jox la loxo, dem sama yoon. Mais bu dee Ousmane Sonko la, bu ma romboon oto bi di daw sax, danaa daw topp ko ba fëgg ko, ne ko taxawal, mu taxaw, mu nuyu ko ñaari loxo, ne ko tàllal, ñaanal ko ba pare, ne ko ñaanal ma, dem sama yoon. Mais moom maa moom sama bopp. Ñi ànd ak Ousmane Sonko moomoo leen, ñoo moom seen bopp. Nga taxaw en tant que kilifa, ngay wax loo xamante ni du dëgg, nga ne ñooñu dañ leen a fay 5000 5000. Déglu leen ko, moom moo koy wax, du maa ko wax.
Kaar yi keroog bi may jóge Touba ñuy woote Ndakaaru, gis naa fa kaar yu bari. Ginnaaw 1000 lañ lay jox ak tiset nee nañ ak sandwich xaw ma ak fu sedd. Ah, loolu ku ci woote léegi am mbooloo.
1000, tiset, sandwich, nee na ku ci woole di woote di nga am mbooloo. 1000, tiset ak sandwich. Moom mu ngi bëgg wax ne Ousmane Sonko loolu lay jox ndaw ñi pour xanaa kon moom sax Ousmane Sonko moom xaalis Sénégal bi yëpp moo ko yor, xanaa ko ay milliards la yor. Ku ci woote ci loolu am mbooloo. Da ngay wax ki nga xamante ni tey jii moom nga àndal, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dakar Arena la woote woon bërki Dembo Ndiaye. Bu doon alal la rek, moom moo yor caisse noire. Mais bu mu demee ba xam ne fee bu fa wootee du gis kenn, du gis kenn, te muy taafantaloo ne nawet bi moo tax te day taw nawet foofu dañ koo tëj, doo taw te doo def dara. Dafa def génn dem kit fa place, dem ci benn salle bu am 700 personnes. Patriotes yi, na ngeen ko bu leen ko fàtte sax, parce que le 8 novembre, incha Allahu rabbi, dañ koy dolliwaat fa mu amee woon ca terrain ba fa mu amee woon, dañ koy anniversaire, dañ koy dolliwaat. Après léegi ngeen bëgg ñëw fii di tuumaal ay nit ne dañ leen di fay kenn ku nekk 5000 ak 17. En tant que kilifa nga toog war a topp ci sa ginnaaw, nga xamante ni tey jii bu nit faatoo sax yow la ñuy gestu ne la kaay kaay jullee ko ñu defar ko. Yow muy de, sama diggante ak Yàlla laay wax de, samay mbokk laa koy wax, bu ma faatoo sa loxo bi bu mu tege ci man, parce que man ku dul wax lu dul dëgg moom baax na, c'est fini. Kilifa bu yee fitna tamit doy na, c'est fini. Waaw, yow moom xaw ma koy ramm, mais yow sa bopp sax mënoo ko ramm yow mal xiyaam. Dëgg moom kenn moom ko, Yàlla moo ko moom. Wax dëgg Yàlla, sa bopp sax mënoo ko ramm yow mal xiyaam, mënoo dugal kenn àjjana. Wax dëgg Yàlla, sa bopp sax yow fi ñu toll nii da nga am problème, parce que li ngay wax sa diggante ak sa borom dara du ci dëgg. Yow rek da nga am problème spécial. Yow moom du ma la yaakaar mukk ci àddina, wax dëgg Yàlla. Yow boo nag ñu ne da ngeen a xamadi wala nangam, dëgg rek laa wax, Yàlla moo ko moom. Moo ñu tuumaal ne ñun dañuy fay 5000 pour ñu dem, te ñun ñi nga xamante ni bu Ousmane wootee ñooy dajale suñu cagnotte ba mat ay 2 millions wala 3 millions, ñu togg ko ay ñam, jël ko séddale ko nit ñi gratuit, mu ne dañuy fay 5000. Moo ko wax de, ci làmmiñam ngeen dégg ko, te du dëgg. Te kuy wax lu dul dëgg moom yow man xëy am sa bopp ngay tal, waaye taalibe yi doo leen tal. Wax dëgg Yàlla, kii moom xawma ku jébbalu ci moom, waaye boobu nga préparé bu yow man xëy amee du la lijjanti de, munu laa lijjanti, boppam lay lijjanti, parce que talu ko. Li mu def digganteem ak boromam rek da koy lijjanti, waxuma la ak yow, dalaa mun dugal àjjana, munu ko de. Maa ngi jégalu.
Wooteel suba fii. Ah, Sëñ Tuba rek mën a woote ni te du jox kenn dara, te dañ koy jox. Bu dem njaareem bëgg dem fekk ko, wala nga xool ko ci message bi, danga ma ci gis. Foofu rek la. Bu leen yoxe yoxe ku bëgg yàq réew mi, bu ngeen bëggee ñi am fayda ànd ak yéen, nañ ko teg ci yoon. Loolu daal na nga ko wax moom. Waaw, loolu ginnaaw ma jot gisuma ko. Waaye loolu bu ko defee mel na ne bu ñuy engagé sax duñ ko tey.
Dégg nga.
Man maa la wax loolu.
Yéen a ko dégg. Mooy ki war a yàq réew mi, bu ko jàppee dugal ko ci biir kaso bi, na xam ne ñun ñii bu defee li ñu bëgg, bu ñuy engagé moom di ànd ak moom sax duñ ko tey. Kon moom yow boo bëggee ñu ànd ak yow, mooy jàppal Ousmane, dóoral ñu ko ci biir kaso bi, après yow dinañ mën a ànd ak yow. Lii de mooy Sénégal. Après bu ko ndaw ñu waxee nag, ñu ne ndawul Ousmane Sonko yi dañoo xamadi, respecté wuñ kilifa. Kilifa yombul de, kilifa ak a jafe. Ngay toog ci salle Di wax naan waxal leen ma Abdoulaye Ndiaye bu mu ragal, na ma waxal président ne ko na waa ji nekk ci réew mi ne ko jàpp dóor ko ci kaso. Su defee loolu daal, bu gëstoo dinañu gis. Kon su leen jàppalut Ousmane Sonko dugal ko ci biir kaso bi, yéen du ngeen ànd ak moom ci politique. Yàlla baax.
Waaw, waaye nag di calculer lii ak laa, man maa ngi jàpp ne bu wote woon suba sax gagné, loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp de? Waaw, jàpp de moom baax na.
Lancement rek la.
Nee na moom jàpp ne Bassirou bu demoon vote élection suba suba dafay gagné. Wallaay, loolu lañ waxoon Macky, loolu lañ waxoon Macky de. Anam loolu lañ waxoon Amadou Ba it. Ñii ñëpp moom loolu lañ waxoon Macky Sall, loolu lañ waxoon Amadou Ba. Fan lañ mujjee? Moo tax Amadou Ba mu ngi toog këram def noppi def dóor bii. Ki ñuy nax nag moom mu xam ne dañ koy nax ba pare mu continuer ci nax yooyu, kooku moo am problème. Am na loo xamante ni da nga koy bàyyi mu naturel, doo ko forcer. Forcer baaxul. Merci beaucoup. Forcer baaxul, kenn du forcer yenn yi. Ku yëkkati sa bopp Yàlla suufeel la, ku wàcce sa bopp Yàlla yëkkati la. Ku fi am kës, maa ngi koy wax nag ba mu leer, kilifa goo fi gis ci biir réew mi mu am maqaama bu tuuti nu mënti toll ci Yàlla, bu seetee mbiri Ousmane Sonko ci baatin dëgg dëgg dëgg, même bu àndut ak moom day maandu ci moom, parce que Yàlla moo koy won jëmmi doomu aadama ci. Li may wax nag, ñi am dégg te nekk ci live bi dinañ comprendre. Dama ne bépp kilifa bu nekk ci biir réew mi nga am maqaama lu mu tuuti tuuti ci Yàlla, Bachira, lu tuuti nga def li si xaar moo gën a yomb, nga seet jëmmi doomu aadama ji sama ginnaaw ba Yàlla won la ci loo xamante ni soo ko gisee rek doot, même soo ko buggutoon doo ànd ak moom ci politique de, waaye da ngay màndu ci moom, ay waxam sax dootoo ko expliquer, parce que da ngay xam ne ah, lii c'est pas les marabouts, c'est Dieu, lii mbiru Yàlla la. Ousmane am na lu ko rëcc mu wax ko Khombole, mu ne leen Pastef li ko téye du lu nit di gis, wax na ko de. Xam naa loolu nag daf ko rëcc. Après mu ngi leen di delloo si waat naan leen waxeewuma nag ci za ci baati nag yooyu, mais damay wax ci lu terre à terre. Daf kaa rëcc, mais dëgg la, dëgg la de. Li mu doon wax ci baatin la doon wax. Li muy wax ne Pastef li koy sàmm du lu nit di gis, ndax am na lum ci tafantal mooy sama jëmm ji, bàyyi leen nit ñi di wax ci man, ndax lu nit jéem ci man après ci kawam lay delluwaat. Léeg-léeg jaam bi day jéem a naj li nekk ci moom, mais du ko mën, buy génn du ko tey. Yàllaay wax ci làmmiñu jaam bi. Ay waaye dafa neexoon ngeen dégg li may wax, Yàlla xam na ko, du caaxaan. Waaye dama ne képp ku am kësfu wàlli yu Yàlla wala koo mënti doon ci biir réew mi, nga am kësfu lu Yàlla may la lu tollu nii lu tuuti, nga def li si xaara bu tuuti lu mënti toll ci jëmmi doomu aadama bii, barke Nabil Moustapha, soo ko bañee tamit doo ko wane, parce que da ngay xam ne man mii Yàlla lay xeexal, da ngay màndu ci ay affaire am. Bari na kilifa yoo xam ne ànduñu ak moom ci politique, mais dañoo màndu ci moom. Ñii nag nga xamante ni amuñu baatin, amuñu zaahir, amuñu dara, dañoo rékkeeku, munu buñ tëddee dañuy nelaw ba yandoor, Yàlla du leen woon dara, xamuñu dara, gisuñu dara. Ñooñu mënuñu koo bëgg. Lii kese la. Waxuma sax kilifa, waxuma keneen, waaye benn doomu aadama simple, li si xaaral moo gën a tuuti, ñépp ko mën. Boo tëddee léegi am foo jaar avant ngay tëdd, def ay am loo war a julli, rakka yoo war a julli ni nga ko war a defee, ñaan Yàlla nit ki nga bëgg a gis rek Yàlla woon la ci lu leer loo xamante ni mooy loolu. Te xam naa ne dama Yàlla jégal de, dañ leen di jox ay addiya, waaye Yàlla xam na ne mënuñu ñu de. Ay jégalu nag, safar laa ak ki nee na bàyyi leen bokkaale. Yow amoo dégg nga naan bàyyi leen bokkaale. Yow fi nga nekk daa sori sax. Yow ñun ñu ngi ci leneen, yow yaa ngi fi nga nekk dafa sori. Kon patriote yi, yéen laay waxal. Waaw, ana sama commande bi? Javaay kaw ma.
Yéen laay waxal, bëgg leen ngeen kontaan. La leen Ousmane Sonko wax ca Khombole, loolu mooy dëgg. Pastef, li koy sàmm ak li koy aar du lu nit di gis. Te kan mooy Pastef? Ousmane Sonko mooy Pastef. Bom dia. Aí depois, ó, você pega teu chave, aí depois você traga meu, tá? Você deixou onde que tá? Lá onde que você deixou. Dégg ngeen quoi? Def leen li ngeen war a def, alerter leen comme ni ma def. Su ngeen gisee yenn wax yi, ay nit tëju ci néeg di ko waxtaanee, ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Parce que gis nga suñuy indi genre wax yu mel nii, Ousmane moo ñu ko njëkk a wax. Xaw ma nit yéen mën ngeen ko topp, mais du ngeen koy déglu, mais du ngeen ko dégg. Wax na ko keroog bi mu demee Khombole, nee na dem nañ ba jël machine état di ko jéem a teg ci sama kaw. Kon moom ba pare mu ne leen yéen laay wax. Sa waay yow tamit dimbali ñoo ko ay affaire Canada ak Sambata Ndiaye Demba Diop. Ah Fallakara waay, ah génnal laay. Mu ne dem nañ ba jël machine état ji ko jéem a teg ci sama kaw. Jean Michel a ngi nii, ñoo ngi wër ba xam lan la am ci suuf ak lan la am ak nangam ak nangam. Ci yooyu la ñu jëm ñoom. Mooy yooyu nga xamante ni na ma Yàlla jégal, Macky jaar na fa réussir. Man moom ci boppam laa xamul ndax xaw ma dañoo jénne jëmmi Macky Sall ji teg fa jëmmam, xaw ma daal mënuma comprendre. Mais daal li ma leen di wax mooy lu ngeen gis muy ñëw, alerter leen, parce que loolu dafa baax su ëllëgee. Parce que nit li ñuy wax rek, am na yuuxu yooyu yuuxu, lépp lu ñu jéemoon dañu ah xaaral ñu teg ko ci suuf, parce que bu ñu ko defee ñu ne waxoon nañ ko, te am na kilifa ko ko wax. Kon bu fekkente ni ku nekk ak liggéey bi nga war a liggéey, patriote yi, ku nekk ak li nga war a def. Ñun suñu mission lii la. Voilà. Léegi nag man maa ngi leen di gën a ñaax ngeen gën a taxaw, gën a suudewu, gën a bokk ndey, gën a bokk baay, déglu Ousmane Sonko. Li gars yi di jéem ci moom, munuñ ci moom dara, parce que lu Macky Sall mënta réussir ci Ousmane Sonko, mbindeef buy dox ci kaw suuf mënatoo ko réussir, mënatul nekk ci kaw suuf. C'est fini, abana kabo, mënatul nekk, parce que Yàlla daf ko may. Li mu leen wax mooy ñun ñii ñëpp tolloon nañ jamono boobu, képp kuñ fi génnoon tàggale Ousmane Sonko doo ko weddi. Ñëpp, képp kuñ fi tàggee woon Ousmane Sonko doo ko weddi. Grève na fi ñaata, xaw ma ñaata jour, ñun ñëpp ñu jaaxle, nekk ci guddi gu bët setagul. Tey jii gis ngeen ko, soo ko gisee doo xalaat ne sax kii mës na def grève de la faim. Ñaata ay tentative nga fi dégg, ay poson nag, ay lu nekk, lépp am na fi. Kon continuer leen ngeen topp ci ginnaawam. Kilifa gu ngeen dégg muy wax ci moom lu baax, sant leen ko, gërëm ko. Ku ngeen dégg muy wax ci moom lu bon, lu bon li moom ci kawam rek lay delluwaat. Képp koo xamante ni nag Yàlla may na la ngay xalaat te bëgg lu baax, gis naa ko ci Cheikh Bara Ndiaye, muy dugal ñu bari ñoo xamante ni adhéré wu nañ biir Pastef. Gis nga Sénégalais yi dañoo tëdd sàngu rek, mais kenn nelawu fi. Ñoom ñëpp xam nañ kan moo baax ci réew mi. Ousmane nag force dafay am ay noonu, parce que système bi dafa yaatu. Wax naa leen ko, waxati leen ko. Système bi ñi am na ku nekk ci mairie bi, liggéeyul dara, amu fa benn poste, ñu koy jox dara pour muy defar ay kayit la fa nekkee, mu gën a yombal kayit yi, loolu la fa nekkee. Kooku ci système bi la bokk, kooku du bëgg Ousmane Sonko. Benn gendarme bi nga xam ne dañ ko wax ne ko taxawal fii, contrôler oto bi, su amul pièce téyel oto bi wala nga attesté ko, mu ñëw di laaj 1000 francs wala 2000, kooku ci système bi la bokk. Ki nga xamante ni dañ laa fal nga nekk benn magistrat wala nga nekk dara, ñi ñëw de war la defloo sa liggéey nu mu waree, defoo ko, ñu ngay laaj dara, kooku ci système bi nga bokk, kooku doo bëgg Ousmane Sonko. Maanaam dañ koy résumer: képp ku jubadi ci biir réew mi doo bëgg ko jub, te Ousmane dafa jub, arrangé wu leen, arrangé wu leen. Kon nañu continuer, ñun ñi nga xam ne bëgg nañ réew mi lu baax, bëgg nañ mu jub. Benn kilifa bu daan toog ci biir Saalum Ñu ne gerte gi ñëw na, semence bi ñëw na, wala engrais bi ñëw na, ñu jël ko teg ko ci sa loxo, ngay séddale di def lu la neex. Tey bu Ousmane ñëwee jël ay gendarme jox leen pour ñuy séddale engrais bi, kooku Ousmane da lay arrangé, day yàq sa marché. Ñooñu nag ñoo dajaloo bañ Ousmane ak ndaw loo xamante ni dafa tayal, buggut liggéey, taxawaalu rek la fi nekkee, buggut liggéey. Li mu bëgg mooy topp politiciens yi di dunguru ci ñoom, ñu koy jox xaalis di ko may dara. Kooku du mën a bëgg Ousmane Sonko. Day am jabar sax, jabaram doom mu dem, jabaram am doom mu yaakaar ko ci politicien, kooku du bëgg Ousmane. Kon yéen góorgóorlu leen, yéen la Yàlla defal ngeen takk càq bi. Te nag dafa métti nag ci àdduna de, nit jiite la, nekk sa président ba pare nga ëpp ko mbooloo, mu leer ko ne bu ngeen demee élection da nga koy gagné, dafa métti. Moom nag buggul élection am, mais yéen góorgóorlu leen ba fexe nax ko ba yóbbu ko élection, defal ko affaire, jële ko fi, teg fi ki ngeen bëgg mu tege fi. Réew mii ku ma joxoon kaamil mën naa ko jàpp ba mu set, teg ci sama loxo, waat li gën li ma gën a fonk ci sama àdduna ne Ousmane Sonko rek laa fi gis, seul politicien bu ko mën a defar. Moom rek a ciy jub, moom rek a ciy wax di ci défendre intérêt Sénégal. Ñi ci des ñëpp seen intérêt bopp kese la ñuy topp. Yéen nag ñi nga xamante ni li leen daloon ci Mamadou Dia dal leen ci Cheikh Anta Diop, dal leen ci keneen ak keneen ak keneen, bu mu leen dal ci Ousmane Sonko. Ñun ñoo koy aar, ne ko taraw lis, téye ko, sàmm ko, aar ko ba dugal ko pale, li ñu bëgg ci réew mi mu defal ñu ko. Maa ngi leen di jéggalu nag kàddu yi, léeg-léeg wax dafa jafe, nit ki mën na wax ba pare wax ay penalty, waaye lépp loo xam ne dafa rëcc, loo xamante ni ci sama bakkan laa ko waxee, maa ngi leen ciy jéggalu. Waaye lépp loo xamante ni jub na nag, du ci man, ci ku yor suñu bakkan la, ndax Yàlla mooy nga wax mu egg, Yàlla la neex. Caat sama rakk ji, nuyu naa la, ziyaar naa la.